Lawhul mahfuz nag nit ki ci gisee dara mu wóor ko ne lii turu Yàlla la woo xam ne, wala salaatu ala nabi la woo xam ne suñ borom denc na ci lii ak lii ak lii, charte yi lii charte sangam la am, lii charte sangam la am, lii charte sangam la am. Cheikh Mohamadul Bikri mooy ki génne salaatul fatih. Moo tax mu ne la mënuñu ne salaatul fatih ci xadisul qudsi la jóge wala ci xadisu sharif, waaye Cheikh Mohamadul Bikri ilham la ko salaatul fatih dikkee. Cheikh Mohamadul Bikri surtout Sidna Aboubacar Siddiq la, nit ku Yàlla mayoon la. Am na benn wàll yu bu géntoon gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko law alimat qurayshun maa li hadal fata la batarat, law alimat naas maa li hadal fata la batarat qurayshun. Bu nit ñi xamoon li suñ borom dencal kii, kon waa qurayshun ñi bokk ak moom daañu rëy ba yëkkati seen bopp. Te xam ngeen ne qurayshun ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk, sidna Abubakar, sidna Omar, sidna Usman, sidna Ali ak asratul mubashir bil jannati, ñooñu ñëpp. Waaye gannaaw suñ borom sàkk na jëmm joo xam ne lim ko dencal ëllëg buñ ko xamoon képp kuy mbokkam da nga yëkkati sa bopp ba def lu warul. Nit kooku kon suñu borom may na ko. Cheikh Mohamadul Bikri moom la suñu borom njëkk a jox salaatul fatih, ci moom la dikkee, kon ci moom lañ ko xamee. Ilham la ko dikkee. Ilham wax naa la ne ay xeet la, benn ci lawhul mahfuz wala malaika wala muy al ilqaau fi rawi. Al ilqaau fi rawi yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu daana ko dikkal. Xam nee nañu wax yu bi ci gën a kawe moo di asirrul masuun. Sirrul masuun secret la boo xam ne jaam bu ko xas gis la amoon ba Yàlla bindagul ak tey ji ngay yemale. Moo tax buñ gisee wàllu yi di wax ne suñu borom xamal na ma la jiitu ba mu bindagul, dafa gis asirrul masuun. Cheikh Mamadou Bikri nag moo ngi ko génne salaatul fatih. Xam ngeen ne Cheikh Ahmad Tidiane tom radiyallahu anhuma jàppoon na salaatul fatih ba mu yàgg mu bàyyi ko jàpp ak salaatul ibrahimi ba gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ne ko dellul ci salaatul fatih. Ndax salaatul fatih ngëneel yi ci nekk kenn mënu koo lim, ay daraja la nag ki nga xam ne ci ki nga ko jëlee ak ndigal liñ ci am ak fi nga ko jaay. Waaye li nga laajoon moo di rek nan la dikkee, ilham la dikkee salaatul fatih. Maa la waxoon rek ne mu ngi aju ci ki koy jàng ak fam ko jëlee. Dañuy wax arbaabul iznul xaas, al iznul xaas dafa am ak al iznul am. Tur Yàlla woo gis al iznul am am na. Iznul am mooy ndigal li suñu boroom digal ni mu sante jullit ñëpp ñuy tudd Yàlla. Nga fekk kon tur Yàlla ci alquran wala ci téere nga jël ko di ko jëfandikoo, da nga am tuyaaba yoo xam ne dana bari ci kem ni nga sellale ak ni nga ko barile ak ni nga teewloo. Bu fekkee nag al iznul xaas la, mooy jëmm joo xam ne dafa liggéey turu Yàlla woowu ba suñu borom ubbil ko bunt bi jox ko barke ba mu jox la turu woowu, doo ndiroo ki ko jëlee ci téere bi wala ki nga xam ne nit a ko jëlee ci téere bi wax ko ko, du ñu benn. Salaatul faatihi nag bu fekkente ne yow borom al iznul xaas moo la ko jox, benn yoon boo ko jàngee mën naa ne daanaka sooy bo rek ci gàttal ma ne milliardu yoon keneen jàng ko, keneen ku amewul ci noonu mat na ko. Li nekk ci salaatu ala nabi yëpp daf cee nekk ba noppi amati beneen njëriñu boppam. Li nekk ci salaatu ala nabi yëpp moo di salaatu ala nabi day tax nit jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam yomal xiyaam, day tax nit ki bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, day tax nit ki bu ko barilee ak dundam barkeel, daf koy sellal itam, laabal xolam ba du bëgg lu koy lor, ba day bañ itam mooy Yàlla, te nam ko gën a barilee itam xolam day gën a leer. Bokk na ci salaatul fatihi suñu borom day barkeel dunduk kooku, barkeel dunduk njabootam, dana taxawu itam njabootam ci nga xam ne bari na salaatu fatihi, bari na salaatu ala nabi. Ki bari salaatu ala nabi it am na lim boo xam ne boo ca àggee da nga gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci gént ay yoon. Am na sax lim boo xam ne boo ca àggee sa dara yàqalul da nga gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam jahran te du ci lu dul gént. Yooyu yëpp nag mu ngi ci biir salaatul fatihi. Muy am itam nag yeneen daraja yoo xam ne ca àjjana lañ koy joxe nit ki, duñ ko ko joxe fii. Am na ci njëriñ yoo xam ne fii ci àdduna bi lañ ko koy joxe, ak yoo xam ne ci sukuraat lañ ko koy joxe, yoo xam ne ci bàmmeel lañ ko koy joxe, ak yoo xam ne bu saa taxawee ba jaam ñi taxaw keroog ci 150,000 at yooyu lañ ko koy joxe, ak yoo xam ne bu demee àjjana ay daraja lay doon ci moom. Saxaaba ki ko nekk, maanaam niñ ko définir mooy koo xam ne gisoon nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci dundam, ci mission bi ko suñu borom chargé mu di ko doxal ci àdduna te jeexagul.